Ma dëkk jàmm gën te foofu ku fa dëkk doo dégg leen dul kàll la. Waaw, ñun ci kàll rek la ñuy dox. Waaw, ñun ci lépp, ñun suñu lépp kàll la.
Ñoom seen làkk.
Ñun bu ñu neexoon léegi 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 maag Tafa léegi léegi ñu kàll la léegi te da ngay réer.
Waaw, kàllante leen.
Non, mooy loolu, dama ko koy jégal, moom nagu mag la moo tax.
Nagu mag.
Ngaari Mawdi la.
Ngaari.
Ngaari Mawdi.
Ak Bamba laxasaay.
Non, Aba moom Baye Fall la, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga rek ñu luñ déplacé yombul, mais moom góor Yàlla la. Moom jaaxee waaw ba léegi waxul déet. Chaque jour gars yi dañuy déggante muy rafet. Ñu nag moom waaw yàgg na, démb la tey di soog a ñëw. Di koy ñaan Yàlla bis bii nii rek. Waaw, Yàlla na dem dem ba Serigne Touba mi nga xamante ne moom fay mu fayal ko boppam. Parce que xam nga rek waaw li ci xol yi moo ëpp solo. Xam nga rek te moom waxambaane gileem la daal. Waaw, ragal fanaan biti, ñeme fanaan biti. War dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko borom bi teg loxo rek. Billaahi loolu la. Aba xama rek moom añ la ko waa midi la taag, midi la pare.
Midi la pare.
Waaw, kenn du taal lampe pour gis ko.
Ay ca mi ngi noonu gars yi, ma joxaat leen rendez-vous la 15.
Fii siyaare
Ndam waaw.
Góor Yàlla Fall.
Te bu ragal afiya rek.
Afiya rek. Waaw, Fall Ndiaga.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, yàlla na Yàlla nga ziar ma.
Lépp jàmm.
Sant.
Tawfeex.
Oui.
Xam naa kenn dootu la présenté Ndiogou Afia.
Non, présentel, am na ñu ma xamul de.
Déedéet.
Présentel neel kii mooy Ndiogou Afia, am na ñu ma xamul, présentel rek.
Bàyyi kon.
Présentel.
Xaar ñu ne Ndiogou Afia international léegi ñu ngi lay ziar góor Yàlla.
Maa ngi lay fay Fall yaram.
Naka waar tey ñu ngi lay gis ni ci ndogu yi, sa teewaay fii lan la woon tey?
Waaw, xam nga Aba moom, Aba Kara moom sama waay la vraiment. Mu doon ku baax quoi, vraiment. Aba dafa baax quoi. Aba dafa baax vraiment. Ba pare gëm sëriñam. Waaw, te man boo gëmee si sëriñ rek ma jàpp la. Vraiment bi ma fi ñëwee aussi gars yi accueillir ma. Xam nga sama xel dafa demaat sax ci màggal Daaru Muxti bii passé.
Bi ngay yegg si léegi maa ngi gis gars yi mabbeeku ñëw yi Ndiogou Ndiogou Ndiogou.
Bii passé noonu la, dama dem Chikori yi, gars yi teral ma, dalal ma. Chikori yi borom daaru teral ma, jóge fa dem Daaru Muxti, gars yi def noonu. Maanaam waa kër Thierno, maam Thierno borom Daaru Muxti, rakku Serigne Touba ci boppam, lépp lu takk ci moom rek baax rek lay def. Namu naa la, lépp lu takk ci moom baax rek lay def vraiment. Waaw, ma ñëw na fekk fi nag waa kër Serigne Afia Falilou yi nga xam ne ñii laa bokkal baay muy Serigne Afia. Moo tax ma ñëw toog nii, waaw, di leen bëggee bu baax. Waaw, Yàlla nañ.
Kon baax rek a am solo daal.
Dañ ne baax sonn bon sonn.
Waaw, loolu laa bëggoon nga ñëw ci. Waa léegi lu tax boo baaxee Waaw, yaakaar ni ku bonay sonn waaye baax sonn bon sonn.
njëriñ? Baax sonn bon, kooku ragal Yàlla moo ko wax muy sëñ Muntaxa. Mais yow Aba nga yaakaar ne li mu def nii xam nga lu baax la, dafa am coono de.
Waaye coono bànneex la.
Mais coono la.
Waaw. War ko coono bànneex.
Waaye coono la.
Waaye coono la.
Lu leer laa la wax. Amaana am na benn heure boo ko gisee day kawo ndax sonn. Baax sonn bon sonn gaayan baaxal rek. Afiya.
Baaxal muy sa njëriñ.
Sa njëriñ.
Ak sa Jaare nañ la bu baax.
Kontaan naa. Afiya. Dundal dundal baal.